Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikhul Xadim. Xarajtu yowma sabti saaminal asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, del si nañ ci ndimbalal Yàlla tabaraka wa taala, fas yéene ànd ak yéen ci waajtaayu màggal ak Tuuba ci sunu fukkeelu waxtaan ak juróom benn, mu tolloog nett rek ci boobi sëriñ bi nekkee Sarsara. Ba Yàlla dogal yu bari am xewe Sarsara, lu ci mel ne wirdu murit, lu ci mel ne kooku ñu doon wax Ahmadou Fall alxuraan, ci ni ko sëriñ bi sole alxuraan, ak lu mel ne it ba mu demee jaraari ci Ahmadou Buddu doon ko ñaanali, ndax cër bi nga xam ne amee woon na ko ak bi sëriñ bi soxlaa téere boobu ñuy wax Mawaahibu Ladunil Xasalaani boobu yónni woon ca Ibrahima Joor Amar, ba mu ko wëree gisu ko, Ahmadou Buddu moo ko ko mujj jox, sartanteeg moom ci kaw mu nuyul ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bu ko fayee it na ko woon fay ga fa mu nekk ba mu teg ci bëtam. Loola lépp Sëriñ Tuubaa def na ko. Ba boobu yi fa Sëriñ Tuubaa demee it, nga xam ne daf ko doon siyaare ji moom Seexul Xadim ca jaraar yi, muy Ahmadou Buddu, gannaaw ba mu wàcceeb liggéey, xew-xew ya fa xew yépp ñëpp dégg nañ ko, wala boog ñi ëpp ci murid yi dégg nañ ko ci histoire, muy na barab ba manqué woon ndox ak ni mu ko tumurankee, ak na nga xam ne ne la def ba teen ba nga xam ne gëjoon nañ caa root ci ay at, ba teen ba amatul am ndox, Yàlla dogal mu ñaan ca ñu sotti ca suuf, ndox ma daal di tëb. Loola lépp ma nga xewe woon fa nga xam ne mooy jaraari. Waaye xam ngeen ne ba yooyu yëpp amee it, mu àndaat ak Cheikh Sidiya delsi. Bi mu ànd ak Cheikh Sidiya it ba delsiwaat fi nga xamante ni si mooy Sarsara, noonee tamit lañ fa àndaate dem ci dëkk bu ñuy wax Tintu Moxsin. Ba ñu demee Tintu Moxsin it, gis ngeen la fa xew lépp, muy naar boobu di ñuy wax naaj yi, foofee it lañ ko yabal mu ñëw pour fexeel ci sëñ bi. Waaye boobu yi nga xam ne naar bi it Yàlla dogal na ca xumaag la ko tubaab bi waxee ne ko dama bëgg nga génneel ma àddina sëñ Tuubaa, dikku lu mat 100,000, wax ko ne ko boo ko defee danaa la ko fay. Naar ba ñàkk am sago ca loola tax mu jël décision ne day ñëw pour jéem a jël bakkanu sëñ bi. Daal di ñëw foofu ci Tintu Moxsin, fekkoon Cheikhul Xadim mi ngi àndoon nag ki ñuy wax Cheikh Sidiya Baba, doon ab sëriñ bu mag bu nekkoon gànnaar te ñu boole woon ko sëñ bi ci jamono jooju. Bi Yàlla dogalee it ñu ànd ñëw, ñoom ñaar ñoo sañ ci kër ga, ñoo ko liggéey ba kër ga àgg, muy ñu àndoon ak sëñ bi. Bañ àndee ba liggéey ak sëñ bi ba noppi nag, ba liggéey kër ga, keroog ba mu koy sanc si la daal di ànd ak Cheikh Sidiya daal di ñëw sanc kër gi. Ba ñu sancee kër gi ba kër ga noppi nag, mu nekkoon kër gu mag ak kër gu ndaw. Waaye kër googee nga xam ne moo doon kër gu ndaw ga nag, foofee la ko naj ji fekk. Naj ji mi ngi jóge woon fa ñuy wax xumaag, siñante contrat tubaab boobu yi ko war a fay 100,000 ngir mu ñëw jël bakkanu sëñ bi. Keroog bi nga xamee ne Yàlla dogal na sëriñ bi génn ci kër gu mag gi ànd ak Cheikh Sidiya dem sañ ci kër gu ndaw ga, Yàlla dogal na loola ba mu daataan am, fekkoon na naar boobu daal di ñëw, daal di ne ko dama bëgg a jébbalu. Sëriñ bi xamal ko ne ko nangu lees na la ko. Waaye fekk na sëñ bi it booba xam na pexem naar bi. Loola tax nag mu daal di koy wax bayit yii: ila siwaaya durrika saytaani maa lahuma alaya mina sultaani, allahu rabbi wa nabi mujtaba sala alayhi man adaahu wajtaba.
Xilli wa xibbi wa aba madarati wa raama min rabbil wara masarati. Mu tàmbali nag di ko jàng guddi ak bëccëg. Booba sëriñ bi xamal na ko ne ko man de fépp fu ma mën a nekk Yàlla laa fa nekkal ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te xamal nañ ne ma it fenn fu ma mën di nekk lenn lu may lor mënatuma faa fekk, te li ma dese ci àddina it ci bëgg rek laa ko mën a def, waaye dutuma ko def ci lenn loo xamee ne nii ab safaan la. Naar bi kon sëñ bi tàmbali na ko jox bayit yooyu di ko jàng ngir mu bëgg a xam ne lim ko bëgg a fexeel moom xam na ko, moo tax mu jox ko bayit yooyu. Sëriñ bi boole ci it rek sóoratu Yaasin ne ko dee ko jàngaale, ndax sóoratu Yaasin gis ngeen ne jamono boo xamee ne nii yaa ngi koy jàng lenn lu la mën a lor du la fekk fa nga nekk. Te sëñ bi bëgg na it su ko ko waxee te mu tër dégg bis bu demee ba forcé ko bëgg koo def, su ko defee rek sóoratu Yaasin ba muy jàng man koo protéger ba dara du ko ca mën a lor. Te loolee gis ngeen ne ñëw na ca kanam. Waaye xam ngam xamoon li naaj ba git loola da koo doon rek sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen ne ca Makkatal Mukarram jamono ba nga xamee ne ab naar wala bi yéefar jëloon na pexe ne dama koy rey, waaye gannaaw bi mu toog xalaat ne ah su ma demee te mënuma koo rey kat danañ ma far rey, te bu ma reyee yor naa njaboot gu sew dañuy tumuraanke. Am ku ñëw signé ak moom ne ko loolu bu ci am dara lu la naqari, jamono boo demee bu loola amutul it sa njaboot maa leen di jël en charge, danaa leen yor lenn lépp lu war ci ñoom danaa leen yemaleeg sama njaboot. Ba mu ñëwee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nuyoog moom, yonent bi wax ko lu la tax a jóg, mu ne ko damay jébbalu. Yonent bi ne ko déedéet, daan ne ko ana lan nga signé woon nag kookee nga xam ne moom nga doon waxante, lan ngeen doon waxante? Moo xam ne kon yonent bi xam na loola tax mu daal di tiit ba lim yoroon daal di wadd. Sëriñ Tuubaa it noonee la kon naaji def, waaye na yonent bi defoon kooku it moom la def. Kon lim naan lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu, loola feeñati na foofee ca pexem noon boobu. Bi nga xamee ne nag léegi sëriñ bi benn bis génn na ci kër gu mag gi wuti kër gu ndaw ga. Ba mu demee xayma ba mu nekkoon, Amar Fall Ndate mi nga xam ne moo nekkoon ci biti la séen naaj yi futti ko ba def yaramu nen, yor jeesi daw wuti fi sëñ bi nekk. Amar Fall daal di yuuxu ki nga xam ne mooy Mouhamadou Lamine Mati ne ko gaawal a gaaw, naajee ngi wuti sëñ bi te boo xefee dana ko lor. Bi ñu ñëwee fekk nañ muy xàcc jeesi ji bari ko waaj a dóor sëñ bi, waaye am benn buum gu lonk jeesi ji ci kaw, jeesi ji mënta wàcc. Ñu daal ko fay fekk, daal koy fodong, daal koy tër. Sëñ bi ne leen bàyyi leen ko, bu leen ko rey. Ba mu ko defee tamit fekkoon am na gan ñu ñëwoon démb ci sëñ bi ba waroon a wàññeeku ca saasa. Sëñ bi xamal leen ne leen da ngeen di fanaan ba suba ngeen door a dem. Fanaan googee fekk na booba lii la gisoon. Loola tamit ba mu amee sëriñ bi daal di woolu ñooña, ñu wooyi leen fañ leen dalaloon, ñu ñëw. Sëñ bi ne leen naaj ji mii kat laa bëgg ngeen ànd ak moom ba foofee nga xam ne fa la nasaraan si nekk, ngeen teg ko ci seeni loxo. Waaye sëñ bi it bëggul woon ñu jaxasoog ñi nga xam ne ñoo fekke woon loolu, bëggu leen a wax it ne leen lii la naroon, ndax kon mënoon nañ koo sonal ci yoon wi wala ñu rey ko. Waaye ci yërmande ji la yëkkati alal ju ëpp ja nga xam ne moom lañ ko digoon jox ko, yëkkati ay yére jox ko, yëkkati loo xam ne si am na ko te lam bëggoon amu ko. Mu daal di jël ñu naaj moomee jébal ko ñooñee, ñooñee daal di ànd ak moom yóbbu ko ba ca frontière ba. Ba nu demee foofee lañ ko bàyyi. Cheikhul Xadim nekk Tintu Moxsin, te li doon sababu yóbbu gi waxoon nañ ko ca njëlbeen, mooy tubaab yi dañoo woo Cheikh Sidiya Baba ne ko dañ la koy jox nga yóbbu ko, daal di koy tiital nag ne ko su nanguwul lañ ko yóbbu Madagascar, te gis nañ cofeel gi Cheikh Sidiya Baba amoon ci Cheikhul Xadim. Cheikh Sidiya Baba it daal di bind Cheikhul Xadim ab leetar woo ko xamal ko ne ko maa ngi nii Ndar di la wax ne namm naa la lool, gëj laa gis, bu ma sañoon nag nga ñëw fekk ma fii Ndar ndax dama laa namm ñu waxtaan. Sabab bi nga xam ne moo tax ma di la woo it du lenn lu dul tubaab yi ñoo ñëw ci man ne ma dañ lay yóbbu Madagascar te foofa sori na Sénégal, jaww ja baaxul te it ab jullit nekku fa. Léegi ñu wax ne nag ne naa la wax waxtaan ak yow, soo nangoo Ñu jël ma jox ma la ma yóbbu la Mauritanie ndax sa mbokk laa, te it jege na Sénégal, te it gis naa ne foofa it ay jullit a nga fa, te it bu dul dara sit maa nga fa. Mon daal kon bu ma sañoon nga ñëw fii nu bokk ci waxtaan. Sëriñ Tuubaa daal di war aw fas, daa di départ. Bi mu ñëwee ba tolloog kër Sëriñ Fallu Njaay xewar, foofee la yëge ne nag bu àggee du baax, mu daal di wàññeeku. Bi mu ñëwee tamit mu bind ab leetar jox ko Cheikh Sidiya, xamal ko ne ko bi nga ma ko waxee day amoon nag cofeel ba bëgg a ñëw, waaye nag bi ma ñëwee ba agsi barab sàngam ci laa yëge ne bu ma agsee du baax ndax coono tukki bi moo ma jàpp. Waaye loolu yi nga wax day am naa ci xel mu ma ci am, muy loolu yi tubaab bi wax ne dañ maa bëgg a yóbbu Madagascar wala ñu jël ma jox ma la nga yóbbu ma Mauritanie. Menn xel rek laa ci am, suñ ma mënee bàyyi ci réew mii ma nekk de moo ma gënal, ndax fi laa juddoo, fi laa xamee lépp, fi laa jànge, fi laa yaroo, fi laa màgge. Su fekkee dëkk bii ma nekkee da leen neexul, mën naa leen a booleeg Mbàkke Buso mii ak Cheikh Anta sama rakk ji, ñu dem ba fa nga xam ne fa lañ bëgg ma dëkk fa ci dëkk yi ñu yilif ci Sénégal, ñu defaral ma fa kër, su ko defee ñu di ma wattu nam liñ nañ ko bëggee. Amma su fekkee yooyu nag nanguwuñ ko nag, man yóbbu ma Madagascar ak bàyyi ma ci réew mi ak yóbbu ma Mauritanie laa yemale képp, ndax man kat na leen wóor ne saa yoo xamee nekk nii nekk naa ci réew mi ni ma war a jaamoo Yàlla duma ko man, te dem ci Madagascar sax mooy sama féexu xol. Te booba tubaab yi it lañ nar mooy nañ ko wax Cheikh Sidiya, su ko nangoo yóbbu moom dana bénéfice, su nangoo génn réew mi it ñu bénéfice, ndax ni ñuy bénéfice woo mooy kenn ko fi taxawalati dara duutu am. Ni Cheikh Sidiya di bénéfice it mooy nit ku ñuul dafa ñàkk fayda, te gis nañ ne fu sëñ bo duñ fa mën a dem, bu boobaa ñun suñ bénéfice la. Bu fekkee risque nañ ba dem fa ak gàllankoor yi ñu leen di tegit, suñ fa demee gis nañ ne moom Cheikh Sidiya ab sëriñ la, te nit ku ñuul dafa ñàkk fayda, te buñ demee foofa danañ mën a daal di des ca Cheikh Sidiya, su ko defee mu nangu taalibe mi lépp doxe ci tàbbi gi. Fekkoon na Cheikhul Khadim moom Yàlla waxoon na ko ci bu yàgg, xamal ko ne ko mën ngaa dem, boo demee it doo toog Sénégal, faaw nga dem gànnaar, ndax am na ñu fa amee ay cër ñoo xam ne si yeyoowuñ ko, soo demee ma teg la fay nattu nga dem jël ko ànd kook sa njaboot. Kon loolu moo doon sababu indi gi nga xam ne moom lañ koy indi. Kon gis ngeen fi mu jaar, jaar na fi nga xam ne mooy xumaag, ñëw Sarsara. Gis nga Sarsara la fa xew, fa la wirdu manquusul minallah bi wasiti rasulihi xewe, fa la ko yonent bi dikkale, mu jàkkaarloo ak moom jër jaxaran, géntul, tëddul, nelawul, gis ko bu wér. Foofee tamit gis nga ne naari gànnaar yi ko fa daan dikkal, ñenn ñi dañuy daan ñëw daan ko laaj masala, mu di leen ko leeral. Ñenn ñi dañ ko daan laaj alal, mu di leen ko jox. Ñenn ñi dañ ko daan déngat si ndax jàpp ne lañ xam moo leen ko gën a xam. Ñenn ña ca desit di ñëw di ko laaj ci baatin, mu di leen defal ci baatin loo xam ne fu ñu dem ñoo fay raw ci seenu maas. Ñett yooyu yëpp gis ngeen ne am na fa. Gis ngeen nit ni mu demee woon ak Ahmadou Buddin boobu nga xam ne ci lañ génne. Gis nga ba mu faatoo it nam taxawee cee loola, ba leetar ba mu bindoon jox ko mag ña gannaaw julli gée ne leen gaaw leen dem fanaani jaraar yi balaa ba tëdd na ngeen àgg, ndax Jibril tàggee na ma kii nga xam ne mooy Ahmadou Buddin, ne moo ko abaloon Mawaahiba Ladunil Xasalaani boobu yi nga xam ne moo ko doon mën a jàkkaarloog yonent bi ci téere xam-xam yi nga xam ne maqaama la moo xam ne si genn góor Yàlla mosu ci àgg, ak ya fa xew lu baree bari ci naar yi ni mu leen daan xettale, ak Cheikh Sidiya ma nga xam ne jàppoon na ne mooy sëriñub sëñ bi, wala ñam àndaloon jàppoon na ne mooy sëriñub sëñ bi, te ba mu bëggee gàddaay ngir am ñax ba sëñ bi xamal ko ne ko gis naa ne bu doon sama sagoo moom dooma fi bàyyi, waaye man sama mbir daa nekkul ci am ñax mu naat, dafa nekkul ci leneen. Gis nga xew-xew ya ca am yépp, loolu lépp Sëriñ Tuubaa jànkonte naag moom ak dem gi mu demoon jaraar yi. Gis nga teen boobee gëj a am ndox, nam fexee ba mu am ndox, ak lam wax ci Ahmadou Buddin ak déplacement yi ak xettali gam leen fa xettali ba nii mu dikka Tintu Moxsin. Kon xam naa ne dañuy taxawandi foofu, ñëw ci waxtaanu fukkeel bi ak juróom-ñaar ci ni sëriñ bi jógee foofa delluwaat xumaag. Su ko defee ñu ànd ci, ñu bokk ko déglu, waajale ko màggal gi incha allah. In nuridu illa al islaaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.